Na wooteeb xalif kul murid Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke ci liggéey bu ñuy amal ngir yeesal jumaay Tuuba ju mag ji. Naka noonu mairie ba joxe na ab addiya bu tollook 1 milliard niki altine. Ca ndaje moomee àndoog na ak naataangoom ya nga xam ne lay liggéeyandool ca mairie ba.
Ku nekk xam na ne commune Touba ci fonctionnement ak investissement, ñaari budget yi muy def, bu demee ba nga xam ne at mi des na 3 weer wala 4, suñu fonctionnement danañ ko économiser ba danañ def benn virement de crédit, jëlee ci fonctionnement yóbbu ci investissement. Loolu nag ci doxeenu dëkk bi la ñuy yaxanal, di seet lépp loo xam ne farata la ñu def ko, lépp loo xam ne du farata ñu dindi ko. Loola tax ñu génne 1 milliard dugal ko ci jumaa ji, te yàqul nag ci liñ war a def dara ci projet yi nga xam ne def nañ ko ak projet yi nga xam ne mi ngi ci suñ kanam.
Kilifa gi féete foofee ca mairie ba di Abdoulahad Ka, ca boobu leen ndaje nekk na ab prox ndoll boo xam ni xamal na ci bilangam ak naal ya lu ci mel ni wàllug tabax ay bërëb yu ñuy fajoo, wàllug assainissement ak yeneeni ponk.
Toogee ak léegi 10 poste de santé ak Yoo xam ne équipé nañ ko.
Mu ne xam naa ko baax. Mu ne loolu mi ngi ci yéen. Mu ne ñu jàpp ci lool.
Jamono bii ñu toll ñuy wax ak yow.
Di leen gën a dégg wax bu la nekkee.
Yow juróomi ak benn centre Bu nekk ndaam muy juróom benn poste.
Ndax xam na fa nekk. Tàllal yàlla, bismillah.
Assainissement bi ku nekk gis na ñu ànd ko ak ONAS, ànd ko ak sapeur pompier, waaye ànd ko ak bonne volonté, waaye ànd ko ak association jeunes yi nekk Ndaamaatu, yi nekk Ngélému, yi nekk Kër Ñang, maanaam ñu ànd liggéey bi di jàppale quartier yooyu. Donc ak état bi nag ñëw na jàppale nañu ci.
Xalif kul murid Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbacké rafetlu na bu baax taxawaayu mairie bi laata muy yëkkati ay ñaan jëmale ci ñoom.
Mu ne sant leen seen taxawaay bi. Mu ne loolu mënuñu ko suñ làmmiñ, waaye dañ koy seere rek borom liggéey bi, moom mi nga xam ne mooy sëriñ bi. Kon jërë ngeen jëf. Kon nag ma ngoog rek, alhamdulilahi rabbil alamin. Yaakaar mën naa dolliku, xel it mën naa gën a dal ci liggéey bu rëy bii moom nga xam ne moom ngeen defal sëriñ bi. Kon jërë ngeen jëf.
Njaboot yi ak kilifa diine gu yoonu murid, saa su nekk ña ngay dajaloo foofe ca Daarul Minan, ca këru xalif ba. Lu ni mel la ko wund moom moo di wuyu si woote bi nga xam ne amal na.